Tout droit, l'entrée de Birame Mbissine Sène Mbam ne Bibane. Waaw, Birame Mbissine Sène samp na béjjën de, sama gaay, fi ci Sexela. Aca, tout droit, sama gaay, l'entrée de Birame Mbissine Sène Mbam ne Bibane. Waaw, a Sexela. Birame Mbissine Sène Mbam ne Bibane samp na béjjën, sama gaay. Mbine Ndiol Joal laay seen ci ginnaaw noonu. Waaw, kon Mbine Ndiol Joal. Waaw, mbaru Naar Fall baa ngi noonu, Mbine Ndiol. Waaw, tey ale lamb Sexele bi tey beneen affaire lay doon de. Waaw, Mbine Ndiol Joal, Birame Mbissine Sène ñoo dugg seen doo. Birame sotteeku na sooba ey ba ma ko mayoon Birame. Mbaru Pape Diouf baa ngi noonu. Birame Mbissine Sène, l'enfant chéri de Bibane, Mbam ne Bibane. Mbine Ndiol Joal, mbaru Naar Fall la ndeysaan, borom Juwaalo. Waaw. Aca, Fils de Baline sigi. Waaw, le roi de Qatar a ngi noonu moom Fils de Baline.